Seydina Asan ñu neexal soxnaam sa jaadatu gindiya, ni ko boo ñu reylee Asan, yow mi dina la berndeel. Yësit ni ko man dinaa la jël soxna. Keroog soxna saa nga naan lu ñaaw loolu duma ko def, deretu Seyduna Muhammad bi ci sama borom kër. Waaye xoolal, waaye xoolal, waaye xoolal, seytaane koy man ba mu yàgg mu toog ci këram jaa Asan génn duniyaa sama. Keroog na togg na toggam nga jëli xottu biteel def ca togg gaa. Xoolal keroog ba ko Asan lekkee génn duniyaa, Yësit moomee moo woolu Ubaydullaay bun Siyaab noonu bi Yàlla ba, ni ko demal ma kaw fa, waa kaw fa taa gëmuñu ku dul Seydina Ousseynou. Soo demee deema rayal ñi, deema tëjal ñi, deema génnal ñi. Xoolal ur keroog Ubaydullaay bun Siyaab noonu bi Yàlla baa nga ñëw kaw fa taa di rey waa kaw fa, mu ngay tëj ñi di génn ñi. Waa kaw fa ta jaaxle, daa di bind Seydina Ousseynou leetar ni ko Ousseynou ñëwal fii ci kaw fa taa ñu xeexle la, nangu xilaafa gi ci noonu Yàlla bi jox la ko Seydina Muhammad tey samaam yaa ko moom. Ousseynou demul tontuwu leen, ñu bind ko leetarum ñaareel. Ousseynou demul tontuwu leen, ñu bind ko leetarum ñetteel. Ousseynou demul tontuwu leen. Xoolal keroog ba at may laata jeex, bind nañ Seydina Ousseynou 800 leetar ak 99, ni ko Ousseynou sunu mujj gi leetar a ngi, dootuñu la bind. Ousseynou xanaa njàmbaar gi daw ci sa maam Seydina Muhammad nawul ci yow. Ousseynou xanaa njàmbaar gi daw ci sa baay Limaamu Aliyu xanaa dawul ci yow. Ousseynou daa di xool leetar ba xool ba jeex, mu ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Xoolal Ousseynou Karbala, xoolal Ousseynou Karbala.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu bu baax.
Ah, ndeysaan.